وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور.
Ma ne naa ñëw ziar si la Cuun Béthio, di la ñaanal nga yàgg fi, yàgg fi lool te ànd ak wér. Sa liggéeyu baay bii yàlla na nga ci am lu kawe sa njort, te fu mu ma teg tànkam yàlla na nga fa teg te romb ko fa. Man nag maa ngi lay sant ci turu njaboot gépp, sant naa la bu wér Cuun. Waxta ma toog ma ne xale yi teg leen berne yeeg yépp, ma daw ziyaare ji sëñ Fall te ñëw ak soxna njëkka ci soxna Mboose, mooy sunu waajur te moonu yar. Bés bi itam di bésam, ma demoon dem ziyaare ji ko. Ma ne nag duma dem te jaaruma fi ziyaar la, dina xoole nag sunu baay bu tedd ba, di ñaan nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñoo fekk fi sunu mbokk yu baax yi nga xam ne foo gestu rek gis leen ñu ne ci sa wet. Yàlla di ñaan ñii dañ di samay mbokk, di samay bokki deret, di samay nijaay. Maa leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, te ànd bi gën a sax. Di ziyaar sama rakk ji ñu daal di Cuun, maa ngi lay ziyaar Cuun Béthio, ziyaar bokk taaliba yu baax yi, suñu bokki cantaakun yi nga xam ne mënuñu leen a fay, ndax kan nag Cuun mënoon nañ noo wan ginnaaw, waaye dañoo dikk ànd ak ñun. Man nag moo tax ma ne naa ñëw ziyaar si la, ndax tey bu sama waajur doon dund fu mu nekk dinaa ko fa fekk ziyaar ko, te nag man tey yaay sama waajur. Kon nag moo tax ma ne naa ñëw ziyaar si la Cuun. Jaagir jëf.
Soxna Fatou, benn kàddu bu ndaw rek. Lii mu nekk 17 avril bi njëkk sang bi Cheikh Béthio nekk fi, yow nan nga koy
Ah, man boo xoolee sama kanam rek xam ni ma gis ni ma ko dundee. Dëgg yàlla démb ba tey nelawu ma nag, waaye nag lépp ak cant la rek. Ñuy sant Serigne Saliou moom préparé heure bii daaw mi ngi ñuy waajal te xamuñu, waaye nag nanu sant rek, ko ñaanal fa mu nekk yal na leeram gépp gën a saaro ci leeram. Sant nañ bu wér, di sant suñu xalifa bii nag, ndax matale na lépp. Fu bàyyam tegoon tànkam rek di ko def ci njaboot gi ak bokk yi rek mi ngi koy def. Ñëpp a ngi lay sant, ñëpp ngi koy sant nag.